Lan nga bëggoon a laaj?
Non, man dama ko laaj tayya, ndax yonente bi moo ko jàngale wala moom yonente bi jàngale wu ko, loolu laa ko doon laaj.
Waaw, yonent bi moo ko jàngale waaw.
Moom daan na tayya wala daawul tayya?
Dana tay waaw.
Oustaz, defal ndànk.
Léegi bu ñëwee ba Ashhadu.
Defal ndànk, defal ndànk, xaar, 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 xaar. Kon pour le moment laajagul nga ñaari laaj. Lu mu gàtt gàtt Ñaari nga laajagul yëpp da.
Ci tayya laa nekk.
Waaw, ba tey boo nekkee Ñetti laaj.
Ci tayya laa nekk de.
Cheikh bi, laajagul nga ñaari laaj, continuer.
Moustapha, Moustapha, compliqué nga léegi de.
Ah, damay lay fàttali rek, est-ce que am na wala amut? Mën naa la indilaat ñetti laaj yi nga laaj yëpp.
Maa ko man maa ko gën a compliqué. Non, man maa ko gën a compliqué foofu.
Non, man Mais yow moom war ngaa wuti xel moom, yow moom war ngaa wuti xel.
Ah, man de ut naa xel ndax moom li may topp moom am na ay lu ñu ma laajee, man dinaa xam nan laay tontu. Yow mi nag xam xel, lu ñu la laaj nga ne xamuloo ko, sa xel mi xanaa da nga ko tayle wala da nga ko dénkaane.
Sama xel bi de yow yaa ko yor.
Fii te loolu indiwuñu fii sax, tontul Moustapha rek, dàkk sant yi indiwuñu fii, bismillah.
Ba léegi dàgg sant wu ma, yow kay yaay dàgg sant fi mu toll nii. Ah, man maa doon laaj, ngay wax, ngay dagg di wax.
Cheikh bi.
Moustapha Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Oustaz Aba, yaa ngi may dégg?
Non, amul
Sëñ bi, man kay man maa ngi tekk di déglu baax a baax.
Léegi tayya bi laa doon wax, maanaam boo ne attahiyaatu lillahi azzakiyaatu tayibaatu asalaamu alayka. Léegi yenente bi laa bëggoon a xam asalaamu alayka boobu moom bu ko doon jàng nan la koy jàngee? Kaa bi fan lay jëm?
Ci moom lay jëm.
Ci moom lay jëm.
Waaw.
Léegi bu waxee asalaamu alayka na ayyuhan nabiyu.
Waaw.
Waaw.
Yow da ngay wax lan nga bëgg a wax yow sëñ bi, da ngay wax lan nga bëgg a lan nga bëgg a fi wax foofu mu leer ñu ñëw.
Damir bi laa lay laaj, damir bi.
Sëñ bi, yoon da doon taayee, léegi waxal lan nga fa bëgg a wet, loo fa bëgg a saxal, incha Allah ñu ñëw ci.
Non, damir bi rek laa bëgg nga jàppale ma.
Waaw, yow kii yow la yonent bi sax da doon taaya, léegi yow lan nga fa bëgg a wax, loo fa bëgg a saxal, incha Allah.
Léegi dama bëgg laaj ba xam bu daan tayya asalaamu alayka lay wax wala asalaamu alayya lay wax, loolu laa la doon laaj.
Asalaamu aleyka lay wax.
Léegi bu asalaamu alayka ci kal kaa bi ci fan la jëm?
Loolu la bëgg a laaj yow. Ci moom la jëm.
Nan lay jëmee ci moom?
Ayyuhan nabi, kuy nabi bi?
Lu tax asalaamu alayya?
Lu tax Yàlla wax ni xaala Allahu haza yawmun yanfa'u saadiqiina sidquhum, waxul xultu?
Mu ne qaala Allaahu, Yàlla waxul loolu, yonent bi moo jottali loolu.
Jox ma loolu de.
Yonent bi moo jottali ne Yàlla wax.
Déet, Yàlla ko wàcce ne ko waxal. Déet, déet, ah, kon xaala bi yonent bi moo ko wax. Kon xaala bi yonent bi moo ko wax, Yàlla waxu ko. Damay kon xaala bi yonent bi moo ko si yokk, mais Yàlla yokku ko ci.
War ngeen dem faju ji de, billaay da ngeen feebar yéen.
Waaw, jërëjëf. Léegi Oustaz, may ma ñëw, may ma ñëw. Mohamed, Mohamed, yaa ngi may dégg wala?
Billaay, billaay, Oustaz Ba dafa xorom, wóor na Yàlla dafa xorom kii.
Waaw Mohamed, wuy ma, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg, waaw, waxal.
Waaw, jërëjëf. Laaj bi nga laaj am na solo trop, vraiment am na solo. Léegi xam nga lii nga laaj moom, wax dëgg Yàlla am na solo, waaye tontu bi defe naa ne balaa nga ko doon laaj li nga wax sànq alamina ko amoo xel.
Waaw.
Soo utilisé woon sa xel rek, du ma ne amoo ko nag, am nga ko, waaye soo utilisé woon sa xel rek doo ko posé question, ndaxte alxuraan boo demee Yàlla buy wax ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan na ko jàng, waaw, bu ne maa kaana Muhammadun, kan lay doon? Wala Muhammad rasulullah wallazina maahu, loolu kan lay doon? Te de moom lay doon. Alxuraan jàng wax
Wala ana rasulullahi wallazina maahu.
Waaw, ndax loolu lay wax.
Mu ne ana
Leeral ñu.
Ana rasulullahi wallazina maahu.
ana rasulullah Asiddaa alal kufaari. Leeral ñu loolu kon.
Yàlla wax xaala allahu haza yawmun yanfa'u sadiqina sidquhum. Xaala Yàlla wax, te moom Yàlla mooy wax, waxul ma wax ni. Moo tax Yàlla waxul, Yàlla wax, waxul man ma wax. Kon da nga ne Yàlla, kon Yàlla waxul kon. Ba pare nga ne Yàlla waxul, yonent bi moo wax. Kon xaala bi yonent bi moo wax, Yàlla waxul.
Yonent bi moo ne Yàlla moo wax loolu.
Ah, kon xaala bi yonent moo ko yokk.
Moo wax Yàlla moo ko wax.
Ah, demel kon xaala bi ci alxuraan waxu yonent bi la, moo ko yokk.
Nga ne xaasa, nga ne xaasa.
Xaala bi ci alxuraan waxu yonent bi la, moo ko yokk.
Commencé aaya bi.
Waaye sëñ bi.
Cheikh bi, non, wuyu ma.
Qaala Allahu haza yawmun yanfa'u sadiqina sidquhum. Qaala Allahu haza yawmun yanfa'u sadiqina sidquhum.
Xam nga Yàlla wàccul fii ba léegi wax yenent bi alquran bi, Yàlla ci yenent bi la ko jaarale.
Damay la xaala Allahu bi Li ma laaj yu leer nañu la.
Yenent bi moo wax, Yàlla moo wax loolu.
Qaala Allahu bi Jibril noonu la ko indaalee.
Alquran bi Moo ko wax.
Yàlla noonu la ko joxee Jibril, wala Jibril moo ko ci yokku, wala yonent bi moo ko ci yokku? Nga leer. Boo saxee, boo waxee ne waxu yonent bi la rek, mooy saxal nga ni alxuraan moom yonent bi yokk na ci ay kàddoom ñu koy jàng.
Mohamed, li mu bëgg a wax garaaw na ci.
Mu ne?
Cheikh bi tey moom daloo ci de. Bu ko kenn may buntu muy daw di génn, toogal fii ngay toog ñu Rukk yu métti métti.
Kenn ko dàq. Boobu ba léegi lee doo xataraay pour laaj ko ñun ñu bëggoon rek mu
Ubbil sa micro.
Ba léegi tontu wala li ma leen laaj ba léegi nii.
Waaye tontu na ne jox la exemple ci alxuraan ji kay.
Da ngeen di bàyyi alquran bi, ngeen ñëw ci seen hadis. Xam ngeen ci alquran ngeen ma doon laaj. Non, ci alquran ngeen ma doon laaj. Ngeen ñëw ci hadis yi ngeen tontu loolu.
Subhaanal malik neen nañ bàyyi alxuraan nag. Fii la bët yem nag.
Xam nga non Moustapha Moustapha Moustapha, da ngay déglu.
Ki naan alxuraan képp la gëm, waaye nee nañ bàyyi alxuraan.
Boo leen ñu laajee ci alquran, bu ñu indi hadis.
Allahu akbar.
Bu ñu laajee ci hadis, da ngeen di tontu ci hadis yi.
Waaw, bu ñu la tontoo ci hadis kon di nga ko jël.
Waaw, tontul ci asalaamu alayka bi.
Ah, loo bëgg ñu tontu la?
Ah.
Oussama tontu na la ci.
Is qaala Allahu ya Isa bnu Maryam, is qaala Allahu waxul.
Déedéet, génnal foofu.
Qultu qaala Allahu la Yàlla wax.
Génnal foofu, Oustaz Aba, bul tontu ci alquran, ci hadis yi ngay tontu.
Ma ngay def alxuraan
Walaqad axaza Allahu misaqa nabiyina walaqad axastu.
Yow exemple lañu joxe.
Oustaz Aba, ci hadis yi ngay tontu, bul génnal ci alquran.
Da nga laaj ba man bëgg a delloo ci alxuraanu karim mu ne yow li ngay wax. Li ngay wax.
Mohamed, du yow yaay wax oustaz nu muy tontu, parce que yéen alquran kese ngeen gëm. Oustaz moom gëm na alquran, gëm na hadis.
Lay indi ci alxuraanu karim.
Alamin sànq bu may laaj su ma tontoon ci hadis, bul wax ci hadis yi.
Ok, xaar leen rek, xaaral.
Affaire yi jaxasoo.
Mohamed, xaaral Mohamed. Ñun dañoo gëm alquran, gëm sunna, fu ñu neex la ñuy dem.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon jàng yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wala tutil kaafiriina wal munafiqin, noonu la koy jàngee te boppam lay waxal. Buy wax waaw, assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu, nabi ba boppam lay waxal ba tey, moom la même ay gën ko moom.
Ah doy na waar
Kon moom nabi boppam lay ñaanal moom. Kon jeex na. Kon Yàlla bu ne koy ñaanal, muy ñaan ni allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Muhammad lay wax, boppam la moom. Dox Yàlla, Yàlla nga ma ñaan ñaan man déet, Muhammad tur bi lay indi te boobu léegi boppam lay waxal. Kon li ngay wax du question, wax dëgg du question. Yàlla dafa jëfandikoo loolu lu jeex. Wa is qaala Allahu ya Isa bnu Maryama a anta xulta linnaasi bi Yàlla waxee Isa bnu Maryam te moom Yàlla may wax.
Waaye léegi Oustaz Aba Oustaz Aba.
Waxul ba mu waxee.
Yàlla lan moo tax mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, yenent bi tourné waat naan Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci man.
Déet, bul daw, bul dem. Non, non,
Yaa ngi dem aussi.
Dafa dugg foofu.
Bul dem.
Yaa ngi dem aussi.
Dafa dugg foofu, moom moo dugg foofu. Moom moo dugg foofu.
Uu da ngaa bëgg a daw. Waaw, ba tey, waaw, ba tey dinañ ci ñëw après incha Allah.
Moom moo dugg foofu.
Waaw, dégg nañ ko, waaw, dégg nañ ko, waaw, dégg nañ ko.
Déedéet, moom moo dugg foofu, dañ ciy wax. Moom moo wax
Waaw, d'accord. Mais balaa sëñ bi yaa ngi daw.
Moom lépp lépp lu mu jàpp Lépp lu mu jàpp ni Lépp mu jàpp, xam nga ni nga mel, daa mel ni kuy lab ci géej, nopp yi sax bu ko jàppee daa bay jàpp gaay.
Kuy lab ci géej. Maa kaana Muhammadun abaa ahadin min rijaalikum, la liberté d'expression indi.
Bari na.
Oustaz Ba, fi nga ko jàpp daa metti de, wax dëgg Yàlla nag. Oustaz nag, ni nga def na tey ji moom d'accord.
Wax dëgg Yàlla, jàpp ma fu jàpp ma jàpp yéen lu mu mën a tontu laay la
Yow kii saa yi ñëwee rek.
Jàpp ña kay jàpp ne dañ laa téye.
Jàpp te mënoo leen ko, ndax yéen kenn doo leen tontu.
Ah, yow dana tontu bay lan? Yow Yow dèjà yow de laaj naa la, laaj naa la aaya.
Waa léegi d'accord.
Li gën a doy waar mooy nga ni bërët nga tuumaal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga ne loolu waxu yonent bi la. Kon yow nangu nga ni alxuraan waxu yonent bi mi ngi ci biir, ñuy julli di ko jàng, du waxu Yàlla, waxu yonent bi la. Yow ngay julli di ko jàng te di ngay jàng du waxu waxu Yàlla, waxu yonent bi la.
Waxuma la loolu Waxuma la loolu de, bul ma tuumal, bul ma wax loolu ma waxul.
Jëpp a ngi dégg de.
Déedéet.
Yaa ni Yaa ne xaale.
Yaa ngi sos de. Yaa ngi sos.
Déedéet, gis nga, nañ wax ci respect rek. Yaa ne xaala bi waxu yonent bi la.
Non, déedéet.
Yaa ne xaala bi waxu yonent bi, yëpp na dégg.
Defal ndànk rek, cheikh bi, boo ko weddee, boo fi ñëwaatee fii, man la Moussa Faat damay dem dagg.
Yaa ne xaala bi waxu yonent bi la, du waxu Yàlla, yaa ko wax, ñëpp dégg.
Yaa ko wax de.
Bu dellu ginnaaw.
Dellu ginnaaw, bàyyi ko mu dellu ginnaaw, dellu ginnaaw, dawal, dawal, balaa ma koo daggaat di ko dugalaat, dawal. Man damay dagg rek, ak maa gaaw ci dagg sa wax ñëw ni fii Nga wax man la ma uy ma sëñ bi nañ nangu ren tey ji moom vraiment daloo ci dara, tey moom daloo ci. Xam naa du ñàkk da ngay gën a nafaraat bu soobee Yàlla, parce que tey jii moom laaj yi nga laaj daloo ci daal.
Yaakaar naa ne li ma waxoon sànq
laaj yi ma laajee nangu koo tontu ba léegi. Kay allahumma salli ala boobu mu dugg laa bëggoon mu tontu ma.
Xaaral ma ñëw, déet Mohamed, defal ndànk Mohamed. Xam nga boo seetloo boobu ba léegi bu ñu la laajee benn ci laaj ba la ñuy taxaw. Léegi da ngaa laaj Oustaz Abba, tontu na, nee na moom noonu la ko daan jàngee. Léegi weddi nga ko, léegi indi say preuve.
Non, weddiwu ma ko de.
Ah, kon d'accord nga ko.
Wax dëgg Yàlla weddiwu ma ko, moo tax ma laaj ko.
Waaw, da ngaa d'accord moom li mu wax ko, waaw, da ngaa d'accord moom kon li mu wax kon.
Non, xam nga man amul ku ma laaj laaj bi, mais man mënu ma koo tontu, moo tax ma laaj ko ko.
Ah, kon da nga laaj.
Dañ la ko laajoon mënoo koo tontu.
Non, am na ku ma ko laaj, mënu ma ko tontu.
Ah, yow noo koy tontu te gëmoo, noo koy tontu te gëmoo sunna? Yow war a wax mënu ma ko tontu, da nga yow da nga war a wax new ci Alxuraan, kon loolu nga gëm, yaa ngi weddi sa bopp de. Kon yow da nga ñëw laajte pour boo amee lu nga dem wax ko waa ji, te li nga koy wax new ci Alxuraanu karim. Kon yaa ngi gëm leen Alxuraanu karim. Sëñ bi, yaa ngi nga labal sa bopp, yow yaa ngi nga labal sa bopp. Mooy yow nit dalaa laaj ci taaya, yow gëmoo taaya, li nga war a wax mooy man gëmuma taaya ndax newu ci Alxuraanu karim. Mais yow da nga koo ñàkk a tontu ndax mënoo koo tontu, nga ñëw di laaj pour xam tontu, pour dem tontu ko loo xam ne yow ne nga gëmoo ko. Sëñ bi, te nga bay nax sa bopp. Wallahi.
Mën naa am sax.
Billaay.
Mën naa am laaj yooyu noonu, mën naa am laaj yooyu moo nekk ay lënt ci bopp bi ba mu tax mu weddi sunna. Laaj yooyu noonu mën naa moo nekk ay lënt, ñu dajale ko laaj yu bari ba moom amul xam-xam bu mu ko tontoo, tax moom mu jaare fa weddi sunna.
Xam nga yonent bi
lii nii Alxuraan
bi ma fi dégg, est-ce que da nga maa laaj ba xam ngëm damaa weddi sunna, ma ne la dama ko weddi wala weddi ma ko? Da nga maa laaj loolu ba mu fi yéegee ak léegi, laaj nga ma loolu.
Noo commencé woon?
Non.
Dama laa laaj ndax dangaa gëm pas-pasu Mbàkke Sakho bi, waaw wala déedéet, ngeen ma gëm naa ko wala du yow.
Gëm naa ko ba pare. Biñ lay wax ci penku beeg yooyu, da nga Yàlla toppaloo wuñ loolu, li la Yàlla toppaloo mooy fi ay bi commencé. Yow tey yaa ngi dara ginnaaw ci li nga waxoon. Sëñ bi, ñun duñu say noonu, ñëwuñu fi pour mbalak wala pour leen, dañoo ñëw pour ñun ñëpp ñu tegu ci siraatal mustaqim, muy benn.
Loolu ñun ñëpp loolu la ñuy wër, mais moom Moom.
Voilà. Dégg nga pare rek benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taay bi jàngal na ko saxaaba yi, saxaaba yi danañ ko doon jàngal comme ni nga jàngal ay Alxuraanu karim. Jàngal na ko saxaaba yi, moom daan na ko def. Te moom bu waxee asalaamu alayka ayyuhan nabi, nabi boobu muy ñaanal moom la, kon boppam lay ñaanal. Comme ni ko Yàlla wàccee ni ko yaa ayyuhan nabi ittaqillah, mu jàngat même aaya bi yaa ayyuhan nabi ittaqillah, te boppam lay waxal. Na Yàlla nee na kat naa ragal Yàlla, même ni ko lay waxee te boppam lay waxal ba tey. Comme ni Yàlla di wax ni wa is qaala Allahu yaa Isa berem bi Yàlla di wax te waxul ni ba may wax Isa, te moom Yàlla boppam lay waxal. Wax dëgg Yàlla, lii warul nekk sa problème yow bu dee for nga tuuti jàng, kon lii warul nekk sa problème. Kon yonent bi daan na ko wax ndax nabi boobu muy ñaanal moom la, moom la. Ndax nabi boobu muy wax ragal Yàlla moom la. Nabi boobu muy wax boo ne fase jigéen ñi moom la. Moom ay boobu muy jàng yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka boobu muy jàng boppam lay waxal. Du wax Yàlla nee na naa jotali. Day jàng aaya bi kat yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila, te rasul boobu boppam lay wax jotalal, moom da koy jàngal. Kon liñ lay conseillé mooy même nit ki ba amee yenn yoo xam ne jaaxal na ko, mu ay lënt, da koy laaj ci dal ba ni kat léegi lii jaaxal na ma, waaye du ko ñëw laajee weddi. Da ngay ñëw kat man dama am yu ma dégg, ma bëggoon ci leerlu pour ma ci tane nga leeral ma ko. Boobaa ñu leeral, teg ko ci leeral xam-xam, mais doo ñëw njëkk ci weddi. Bu boobaa yow du question leeral, mais débat ngay wut. Boobaa dañuy indi yenn argument yoo xam ne dañuy layale loolu. Mais bu fekkee da nga ñëw rek nga ne kat man dama am yu ma lënt, mooy nangam ak nangam ak nangam, nga am noo ko laajee, boobaa réponse dana ñëw ci la nga ko laajee, incha Allah. Cheikh Moustapha.
Waaw, jërëjëf Oustaz Aba. Alxaadim bu Sonko nee na waa ji li muy wax nii Mbacke Sakho moo ko defoon ci bopp gaa yi. Nee na dégg, nee na moom Mbacke Sakho la déggoon muy wax wax yu mel nii. Xam naa ne lënt yu mel noonu moom Mbacke Sakho dina am na ci yu bëree bare bare bare, waaye li am ba am
Xam nga Mbacke Sakho problème mooy de un, jafe-jafe bi mu njëkk am mooy kuy wax ci diine te yow ràññiloo faa'il ak maf'ul, muy Mbacke Sakho. Yow langue arabe dégg ko, yow selon ni nga gisee aaya bi nga koy firee, selon ni nga gisee aaya bi nga koy firee. Léegi nag kooku wax dëgg Yàlla du ko nit déglu.
Ñàkk dalil bu Mbàkke Saaxo jàpp naa ne moom, sama yaakaar rafet, xanaa moom julliwul ñaari rakka. Moom jàpp naa ne julli ñaari rakka, sama yaakaar boobu ni ma gisee muy laaj yéen di gëstu, jàpp na ne xanaa amul fit bu toll ni julli ñaari rakka, te mu leer na ay boobu ñuy layee new ci. Te bu julliwul ñaari rakka rek, soit que mu julli ñeent rakka, te ñeent rakka wala ñett newu ci Alxuraanu Karim. Comme boobaa nangu na ni yonent bi am na beneen ndigal bàyyi ko ci borom, bàyyi ko ci borom bi boo xam ne moo ko jàngal li ñuy jullee. Comme boobaa papa Alxuraan kese màbb na. Bu nangoo ne kon ci Alxuraan la nekk, boobaa mënta saxal ñaata rakka lay julli ci Alxuraanu Karim. Bu dee ñaar la amul firnde, bu dee benn amul firnde, bu dee ñaar amul firnde. Kon lii dafay am ay taxawaay yoo xam ne nit ki moo war a delloo si xelam nii jot na nag ma bañ a foowee sama xel, jot na ma bañ a foowee sama bopp. Lii jaamu Yàlla la, te kat bis bu ma dajeeg sama borom amul retourné. Rabbi irji'ni la'alli a'mal salihan fi ma taraktu. Yàlla ne kalla innaha kalimatu huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Barzakh no sa diggante àdduna. Kon nag balaa maa topp loo xam ne ñëpp ma ko toppaloo wala bañ loo nañ ma dara bañ ko, waaye lii may téye xam na ne amul argument, waaye naa ko téye ndax lay bëgguma ko. Loolu jullit doxalee noonu, jullit doxalee noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bépp jaamu Yàlla bu ko Yàlla digal moo ko njëkk a pratiqué. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi, Yàlla soo koy wax wal muminuun. Ko yonent bi moo njëkk a gëm, njëkk a pratiqué. Moo tax bépp jaamu Yàlla ba ci guerre buñ doon julli, Yàlla wax ko ku nekk julli sa bopp. Daan saxaaba yi, fa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maak. Même bu ñu nekkee ci guerre war a julli sax, dina am kuréel bu jàmmarloo gaa yi, am kuréel boo xam ne ñoo taxaw sa ginnaaw, taxaw ak yow julli. Kon na ci guerre sax yonent bi leen jiite. Kon saxaaba yi fentuñ seen julli bopp. Kon dañ daan julli ni yonent bi dañ jullee. Te Yàlla kat moo ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Soo leen gëmee kem li saxaaba yi gëmoon, teg ngeen ci jub. Yàlla kat moo ñu wax wallazina tabauhum bi ihsan, ñi nga xam ne dañoo topp saxaaba yi ci yoon bi ñu jaaroon, ñu rafetal ñu jaar fa. Te saxaaba yi yoon bi ñu jaaroon mooy léegi Yàlla waxoon ni laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasul. Ñoom lépp dañoo xool na koy defee, ñu defee ko noonu, ñu xam ne nii la. Kon lii mooy jaamu Yàlla. Waaye jaamu Yàlla amul fenn fu Yàlla waxee ci Alxuraanu karim, Baqara ba Naasi, ku nekk demal nga xoolal sa bopp noo ko déggee nga appliqué. Existé wul, existé wul loolu diine. Kon lu loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatu hasana. Kon doo jël uswa nga firee ko tari Alxuraan, taa nga firee ko tari Alxuraan, ittiba nga firee ko tari Alxuraan. Xam nga ne ay caaxaan la. Atiu llaha wa ati rasul muy taa, qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni muy ittiba, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatu hasana muy uswa. Ñett yi benn bokk ci sa morom, waaye lépp naka la nekkee benn mbir. Kon yonent bi Alxuraan théorie la, waaye jëmm yonent Yàlla Muhammad mooy pratique bi. Daa mel ni ku la may télé jox la commande toujours, pourtant bay wax da ngaan télé bi télé bu leer la may, waaye doo wax commande bi, te pourtant commande bu ñëwul télé bi du tàkk. Mais doo dégg rek may na ma télé bu leer nañ ak commande, déedéet, commande bi kenn du ko tudd, te pourtant bu ñëwul télé bu du tàkk. Kon Alxuraan ci misaal la yéen mel ni jëmmee télé, yonent bi moo yor commande bi, lépp lu ci Yàlla jàngale yonent bi moo koy pratiquer. Julli mooy wan ni ñuy jullee, koor mooy wan ni ñuy kooree, asaka mooy wan ni ñuy génne asaka, aji màkk mooy ni ñuy génne aji màkk, moo umra mooy wax ne ñuy umra, ndax lépp def na ko Yàlla. Loolu mu def nag, Yàlla nañ ko roy ci moom. Loolu mu def, Yàlla ne képp ko juyoog moom, wa man yusaaqi rasula min baadi ma tabayyana lahul huda, képp koo xam ne wuute nag yonent bi gannaaw bu ko njub leeree, ni la ko yonent bi defee woon, wa yattabi gayra sabilil muminin, yoon bi saxaaba yi jaaroon bañ faa jaar. Saxaaba yi fu ñu jaaroon mooy lan? Topp ci ginnaaw yonent bi, lu def ñu def ko. Yàlla ne nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Fa mu bëgg a féete mooy wuute jullit ñi, Yàlla naa ko féete foofu te jahannama laa koy xaare ëllëg. Yàlla ci Yàlla musal. Kon li ñu lay digal mooy dellu si xel bu baax a baax a baax, bu la gëm parparloo mukk tax a topp ngëm. Xoolal li nga xam ni mooy dëgg, xoolal li nga xam ni ñaata 2 milliards jullit, ñaata boroom xam-xam ñoo ci nekk, ñoo xam ni kenn du laam-laamee seen xam-xam, làmbaatul lu ñuy def. Depuis bi Yàlla yónnee bare ñu nekk ci benn, waaye ñëw ni 14 siècles yëpp ci réer lañu nekk, moom mooy jubat nit ñi, te moom wax dëgg Yàlla laa ñëw luy ma nakira ak maarifa, xam ne lii caaxaan gënu ko rëy caaxaan. Cheikh Moustapha.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Abba. Cheikh
Oustaz Abba, kii Moustapha, may ma rek ma rebondir ci lu mu wax, may ma tuuti rek. Oustaz Abba.
Bismillah.
Li ngay wax nii de, man mii nga xam ne Maa ngi woon si pas-pas bee, damay toog man kese di xalaat. Man maa ngi naan damay jéem a julli ñaari raka, mais ma gis nit ñi ni ñuy jullee si jàkka yi, ni ñuy bëree, ñi ñun ñii ñëpp lan lañu mën a nekkee ci réer? Ma ne man kese mën maa nekk ci dëgg. Wala par exemple man ma ne ni may déggee ñuy wax julli jumaa baaxul, léegi may gis heure jumaa bu jotee mbedd mi nu muy feese ay nit, ma ne ñii ñëpp naka lañ mën a nekkee ci réer, ci ñàkk a comprendre li Yàlla wax. Man maa ngi ci lee, mais wax dëgg Yàlla maa ngi xalaat, maa ngi xalaat bu baax.
Loolu lay ñaan nag, te yal na si Yàlla jàppale, te tamit bu ci boole rëy benn rëy naa dëgg rek ñor.
Non, rëyu ma de, Yàlla xam na ni rëyu Yàgg naa di seetaan live bi, yàgg naa di déglu Mbacke Sakho, di déglu fii ñi bëri fii dama leen di déglu.
dëgg kese intéressé.
Yenn saa yi day tombe sooy live sama connexion jeex wala mu tombe may nelaw. Tey nag Yàlla dafa dogal mu nekk atelier, mais wax dëgg Yàlla maa ngi ci lee, mais maa ngi xalaat bu baax a baax a baax. Man kese mënumaa nekk ci dëgg, ndax man mii sama papa ci li nga nekk nii ci la nekk, sama yaay ci la nekk. Waaye man ma ne man kese naka man kese naa mën a génnee nekk fee kese, te man sama papa mënuma koo wax lii, mu sama yaay mënuma koo wax lii.
Dëgg dëgg, macha
Mais wax dëgg Yàlla maa ngi xalaat di xalaat di xalaat.
Incha Allah liñ lay ñaan mooy chaque lundi la ak chaque jeudi del ñëw, boo ñëwee Moustapha dina la yégal incha Allah bépp question boo am laaj liñ ci xam nañ la ko wax incha Allah.
Non, wax dëgg Yàlla mënu ma ne dinaa yéeg chaque jour, mais su tombeex ma am connexion wala su tombeex nelawuma, wax dëgg Yàlla dinaa dugg seetaan, wala moom bu live bi jeexee comme que da koy tegaat yenn saa yi dama koy déglu.
Incha Allah, incha Allah.
Mais nag wax dëgg Yàlla man mii damay poser sama bopp question, ndax lii nii ñu koy wax bëri wuñu.
Voilà, xam nga li may dëggal sa wax nii.
Boo xoolee xool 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 li ci ëpp. Li ci ëpp néew ma ni amuloon ñuy woote wa lii nii, mais li ci ëpp dëgg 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 moom bu mu ñëwee ci la gën a nit ñi, bu mu commencé wax ci la gën a nit ñi di dugg di xalaat kon Alquran kese moo wër, Alquran kese moo wër. Mais boo toogee xalaat dëgg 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 yow kese, ah gars yi lu ñuy jàng yëpp, téere yi ñuy bind yëpp, lu ñuy même su fekkee téere yi am na loo xam ne da ngay naan àndoo ci, mais ñoom tamit yaakaaruma ni dinañ am, danañ ñeme nañ ñeme Yàlla boo xam ne ñoom dañuy ne ah wax dëgg Yàlla dañuy bind pour réeral nit ñi, yaakaaruma loolu daal.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, macha Allah. Xam nga li ngay wax, li dëggal li ngay wax mooy Yàlla dafa tagg xeet bi, te Yàlla xam na lépp lu war a am ba àdduna tukki. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Yàlla mu ne yéenay xeet wi gën ci xeet wi, dama leen tànn. Kon xeet wi Yàlla tànn mënuñoo nekk ci réew 14 siècle, loolu kon jam suñu borom la. Mu ne ta'muruuna bil ma'rufi, da ngeen digle lu baax. Kon ku newul ci lu baax mënoo digle lu baax. Wa tanhawna anil munkari, da ngeen tere lu bon. Bu dee nekk la muy jaamal lu bon la, mënu koo tere. Yàlla teg ci nag wa tu'minuuna billah, ngeen gëm Yàlla. Kon Yàlla moo seereel xeet wi dañ nekk ci lu baax, tere lu bon, daañu gëm Yàlla, te Yàlla ñoo gën ci xeet yi. Yàlla waxa benn aaya: wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasata li takunu suhada ala nnaasi wa yakuna rasul alaykum shahida. Maa leen def ngeen xeet boo xam ne juste milieu la, mooy ëppoo leen yeesu leen, mooy gën leen wàcc ëppaloo leen. Kon lii Yàlla moo ko seeral xeet wi, te Yàlla du juum. Yàlla nag li takunu suhada ala nnaasi, kon ni xeet bi dañuy seedante seen biir.
Xam nga li gën a
Génération bu ne day seede ay génération.
Bismillah. Maanaam jàkka bu nekk suñu koñ fee. Xam nga parfois nga dugg jàkka yoo xam ne juma balaa ñuy def xutba bi day am yenn imaam yi nga xam ne dañuy ñëw di waxtaan tuuti balaa heure balaa imaam bi di ñëw di xutba. Loolu man daan naa ko def si jàkka, suñu jàkka bi nekk fee, mais damay dégg comme li kay ñuy wax juma baaxul wala juma nangam nangam, ma commencé cee tey daal. Dem na ba léegi loolu du ma ko def, wala su ma koy def ñàkk pexe laa koy defee. Mais comme ni ma la wax rek, man Yàlla xam na ni damay toog man kese kese nii di xalaat, wala ma tëdd man kese nii di xalaat ni naka la mun a nekkee daal.
Dëgg dëgg.
Damay compter fii lu ma 100 personne, ñaari personne nga ciy génne yoo xam ne fee lañ bokk, bokkuñu ci fële. May xalaat ndax ñee kese ñëpp nan lañ mën a toppee lee, ñëpp kese ñu réer, man ñun ñii kese ñu comprendre daal.
Yàlla baax na. Gis nga loolu ngay xaar nag, Yàlla mën na see dimbali baax bu baree bari, te ñu ngi ñaan Yàlla mu gën laa dimbali incha Allah. Comme ni nga waxee rek, Del suivre, boo mënee yéeg nga yéeg. Bu soobee Yàlla, boo ñaatee fekkee góorgóorlu nga, peut-être te da ngeen di xat, peut-être boo góorgóorloo fekk jeudi bi di ñëw, boo yéegee dina leeral ci àjjuma liy firndeel ci alxuraan yoo xam ni àjjuma lu existé la. Ndax moom la muy layee ci àjjuma mooy Yàlla min yawmil jum'a la Yàlla wax, min yawmil jum'a. Mu ne kon Yàlla waxul julli bi. Loolu question la langue arabe la. Bu Yàlla waxoon iza nuudiya lis salaati fii yawmil jum'a, bu boobaa kon boobaa waxtu yëpp lay doon. Waaye min yawmil jum'a, min ba tab'id la. Ñu jàng langue arabe xam nañ ko, mooy nekkul waxtu yëpp. Te as-salaat boobu Yàlla wax iza nuudiya lis salaati, salaati maarifa la, mooy ñi mu Yàlla waxal xam nañ ban julli Yàlla wax. Kon ban xam nañ ban julli Yàlla wax te nekkul julli yëpp. Mais moom ñàkk bi mu ñàkk ko baan langue arabe moo tax mu ne Yàlla fa ne bisu ajuma yëpp. Déedéet, min ba tab'id la. Yàlla waxul fii yawmil jum'a, min yawmil jum'a la Yàlla wax. Kon sew-sew yooyu bu ko nit xamul ci langue arabe moo koy dugal ci yenn njuumte yi, ci yenn firi yi. Moo tax suñu borom du di insister, inna anzalnaahu hukman arabiyan, maa ko wàccee muy atte goo xam ne arab la. Kon da ngay dem ba jàng arab nga comprendre langue bi Yàlla wax. Qur'anan arabiyan ghayra zi iwaj, alxuraan boo xam ne arab la, amul benn ndëngate ci lam ñu arab. Kon da ngay xam ni langue arab di waxee. Kon lan mooy différence fii ak min fii yawmil juma? Boobaa kon ma nga ne mën na doon waxtu yëpp ci bis àjjuma, waaye min yawmil juma la, min tabid la. Kon lenn la ci bis yawmil àjjuma rek, benn waxtu la, benn waxtu la. Waxtu boobu lay maarifa la ko Yàlla def. Kon mooy maarifa bi mooy wan ni ña Yàllay waxal xam nañ ban waxtu la, xam nañ ko, xam nañ ban waxtu la. Loolu nag bu fekkee nit ki xam mu sew yi mooy firi firi boo xam ni day juubloo ñu xamul, jàpp ni kon Yàlla waxul waxtu tis tàkkusaan, fekk non, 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 alxuraan kenn du ko firee noona, kenn du ko firee. Moo tax Yàlla wax ni alxuraan du ajam. Boo ko traduire ci beneen langue bu dul arab da ngay fortaat donc, mais mënoo fa am dara. Walaw ja'alnaahu qur'aanan ajamiyan.
Maanaam mbir mi Mbir mi xam nga lan moo ci gën a kii sax, yenn saa yi dañ la ciy laaj laaj yoo xam ne dañ ciy nekk, mais pour nga tontu ko rek day lay leer ni fii problème nga ciy yem.
Voilà, ma bokk. Moo tax gis nga Yàlla du wax ni mukk yem leen ci alxuraan, lépp leeral naa ko ci. Nga ñëw poser question suñu ci alxuraanu karim, mun dimbali ko tontu. Ay boobu ñuy layee ñoom ni Yàlla kat dafa ne lépp ngi ci alxuraanu karim, maa faratnaa fi kitaab min shay, ay ba dañ koo dagg. Yàlla dafa ne wa ma min dabbatin fil ardi, amul dara li du ko ci kaw suuf, mooy li yor tànk di dox, wala taa'irun yatiiru bi janaahihi, wala picc boo xam mi ngi naaw. Kon li am ci kaw suuf mooy luy dox ci suuf si mbaa luy naaw. Yàlla mu ne illa umamu amsaalukum, ay xeet lañ comme yéen, juddu am ndey ak baay, di lekk di naan, am fu fi fanaan, am fu ñuy dee. Yàlla ne maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp bind naa ko ci téere ba. Summa ila rabbihim yusharuun, te ëllëg nañ leen dajale ñëpp ñu leen seen borom. Kon ban téere la Yàlla wax? Yàlla mu ne lépp du ko ci kaw suuf ak lépp luy naaw bind naa ko ci téere ba. Ndax lépp lu dox ci kaw suuf, muy mala, muy picc, luy naaw ci jaww ji, est-ce que seeni tur bi ngi sa alxuraanu karim? Déedéet. Alxuraan 27 la fa Yàlla tudd mala ak picc, boo ko boolee 27 la. Te picc, xeetu picc yi rek rob nañ 27 balaa mala yee ñëw. Kon téere boobu moom mooy lawxul mahfuus, mooy àlloo bi Yàlla wax ne bind na ci lépp ba keroog àdduna tukki. Maa min daabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha ya'lam mustaqarra wa mustawda'aha kullun fi kitaabin mubin. Amul dara du ko ci kaw suuf loolu Yàlla moo yor wërsëgam, xam naa fu muy fanaan, xam naa fu muy faatoo, lépp bind naa ko ci téere. Téere boobu la Yàlla wax, mooy téere boobu Firawna laajoon Muusa. Muusa ne ko ilmuha inda rabbi fi kitab laa yadillu rabbi wala yansa. Mu ne ko ana xeetu njëkk yu fi jaaroon ñoom seen histoire? Kon mu ne ko ñooñu bul yaakaar ne nax saay nañ de, ilmuha inda rabbi, sama borom xam na leen yëpp fi kitab bi, ci bind na ko ci téere. Téere boo xam ne du réer, sama borom du fàtte. Ban téere la? Est-ce que Tawraat la? Déedéet, mooy lawhul mahfuz. Téere boobu nga xam ni boobu la Yàlla wax maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyi ma dara, lépp bind naa ko fa. Léegi nag nit bu ñëwee bëgg la réeral day dagg feewu aaya. Yàlla ne lépp bind naa ko ci téere, nga gis téere rek ngeen ko alxuraan la. Léegi naka la Yàlla wax la ba pare nga laaj nit question ci alxuraanu karim mën laa tontu? Kon nit ki bu weddee Yàlla, yaa ko bëgg a weddloo Yàlla. Kon loolu nekkul alxuraanu karim, mais téere bi Yàlla bind lépp lu war a am la. Moo tax yonent bi ni inna Allaha kataba maqadir al xalqi xabla an yaxluqa samawati bi 50,000 sana. Yàlla bind lépp lu war a am balaa moo bind as mbindeef yi lu tolloog 50,000 at. Mooy Yàlla xam ne lépp lii mooy am jamono ji, lii mooy am Ba keroog àddina tukki, dara bu dee esaat borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla buy wax toujours généralisé kitab, téere bu lay wax. Mais nag fekkee
Xam nga keroog keroog maa ngi seetaan sa benn live, moo yaa waa jooju te muy naan day tatoué rek, xaw ma nan lañ koy waxee.
Ah, Tiko.
Waaw.
Tiko la.
Ngeen di waxtaan lu mel nii ba mu jékki-jékki daal dem gëstul ji boppam, ax la yaa laaj liñ koy laaj, ax bu ko laajee feneen gars yi duñ ko mën a tontu, ba mu jékki-jékki ñëw fii gis lu leer. Man mii bu ma déggee zu vidéo bi, yàgg na bu ma déggee vidéo bi, ndax seetaanu moon live bi. Après Moustapha bu mu tegaatee vidéo yi laa ko seetaan. Mais ma ne kii, est-ce que Yàlla dimbaliwul kii daal, kii nekkoon ci lee mu weddi ko, mu jékki-jékki dem ba gis ni lu mu dugg nii daal arrangé wul, il faut mu delluwaat ci lu mu nekkoon. Ndax tey jii nii, tey boo nee ci alquran bi kese ngay yem, pour nga julli problème lay doon, pour nga woor problème lay doon, pour nga aji, pour yu bëri yu bëri bëri pour nga def ko problème lay doon. Te sax dama gis ni da lay teree def yu bëri, yu bëri da la koy teree def. Man ci li ma gis-gis.
Da ngay dem ba à la fin dootoo jubóo kenn.
Non, man wax dëgg Yàlla, bu dee wax dëgg, bu dee wax la dëgg, jamono bii nii nii nii, maanaam ni ma nekkee woon fële, maanaam sama gëm-gëm nu mu fa nekkee woon, ndax jamono bii nii damay ne dafa wàññeeku.
Léegi est-ce que sa diggante ak Yàlla na nga bëggee woon yenn man bu njëkk léegi wàññeekuwul?
Bu dee sama diggante ak Yàlla laay wax, man ni ma doon jullee, li ma doon am si julli bu njëkk, jamono bii nii dafa wàññeeku.
Macha Allah.
Ni ma doon amee zikr Yàlla ci sabbal, jamono bii nii dafa wàññeeku.
Wallahi.
Wax dëgg Yàlla, moo tax ma ne il faut man ma dugg ci live bi di waxtaan ak yéen ngeen.
Macha Allah, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla dafa wàññeeku, ndax lu mu tuuti tuuti daan naa dugg si jàkka bi, naafila ñaari raka, xaar tisbar. Léegi loolu duma ko def, ba heure julli bi laay xaar mu jot, mu ñëw ma julli génnaat. Juma lu mu tuuti tuuti daan naa dem 30 minutes avant imam bi di ñëw, ma toog, su fekkee maay xutba ma xutba, su fekkee maay bayaan ma bayaan, su fekkee man damay déglu ma déglu. Mais léegi juste 15 la ñuy julli, damay xar ba 14 jot, ma takk samay dàll dem julli. Timis daan naa ñëw avant ñuy noddu, wax dëgg Yàlla. Mais comme nuñ koy waxee, damay xaar léegi dafa wàññeeku daal. Bu dee wax dëgg neex Yàlla, dafa wàññeeku. Dem naa ba gis ni dafa wàññeeku, ma ne lii moom il faut ma gën a xoolaat sama bopp.
Loolu am solo, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla.
Wallaay, gis nga nit ki li ngay naan da ngay inventaire sa bopp. Njaay sax, njaay booy jaay sax da ngay jékki-jékki nga inventaire, xool la bénéfice bi nga am wala may perte. Mooy boo inventaire sa bopp yow ba gis ni na nga meloon bu njëkk ci ngëm, ci farlu ci jaamu Yàlla, ci yëg sa bopp ne wax dëgg Yàlla yaa ngi góorgóorlu, wàññeeku na, nga xam ni am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Ndax boo xoolee yiw yu bëri di ko
Am na lu xew kay, wax dëgg Yàlla am na lu xew de, yiw yu bëri man ko doon perte, wax dëgg Yàlla.
Ndax gis nga nawaafil yooyu nga doon def, daf lay am lu bari li lay dimbali. Zikr yi ñu doon def dafa bari li lay dimbali.
Demoon na
Yenn ñaan dafa bari li lay dimbali.
demoon na sax ba man Demoon na sax man ba man ki nga xam ne man dama ko def maa jàngal wala dama ko doon déglu mu may jàngal, demoon naa ba léegi man dootuma ko déglu, ndax moom ci sunna boobu la nekkoon.
Bu fekkee ne waaw.
Xam naa war ngaa dégg tuuram, mu ngi tudd Oustaz Al Hussein Ba Dakar.
Lucien, d'accord, wax nga dëgg.
Oustaz Al Hussein Ba la tudd Dakar, moom mu ngi nekk Tiwaawan. Moom mu ñu ci ëpp moom ci Telegram am ci lay dem dugg di déglu, wax dëgg Yàlla. Mais bi ma dalee dem fee ba léegi, demoon naa sax ba kontom yi dama ko mujjee perte ndax découragé.
Allahu akbar.
Damay naan i kon ñii dañ ñu doon nax rek, nangam nangam. Mais ma appliqué leen presque pendant 2 ans ci laa nekkoon, wax dëgg Yàlla. Mais man fan yii nii Xaw li ma fi yéegloo nii sax tey xaw ma ko, Yàlla xam na ko.
Allahu akbar.
Mbiru Yàlla la, mbiru Yàlla rek ndax
Li tax li tax ma yéeg tey xaw ma ko, billaay. Mais tey li ma fi jëlee, bés ni ki tey dinaa gën a xoolaat sama bopp.
Incha Allah, incha Allah.
Léegi Da nga may yónnee sa numéro téléphone ci suuf, comme ça ñu yokk la ci.
Incha Allah.
Am na groupe boo xam ne foofu la ñu nekk, comme ça incha Allah laaj yu bëri boo ko lonkee foofu Oustaz Ba dina, bu fekkee dafa jàmp moom dina ci tontu.
Incha Allah.
Waaw, amul problème. Léegi après su ma wàccee naa la ko bindal si sa kii compte, dégg nga.
Léegi Waaw.
Incha Allah, incha Allah.
Sama compte. Léegi damaa bëgg nga bàyyi xel leen rek.
Incha Allah. Naam.
Xam ngeen ni man du ma wax sax sama bopp, mais am na ñu bëri ñu nekk ci groupe, ci panel bi nii, ñu ci bare bare voyagé nañ, dem nañ Asie, dem nañ États-Unis, dem nañ Afrique, dem nañ Europe, maanaam quatre continents yi am na ci cinq continents yi dem nañ ci.
Waaw.
Mais li gën a doy waar mooy jullit ñëpp, jàkk joo romb rek da ngay dugg julli.
Moo ma jaaxal.
Man dem naa ba Indonésie, ba ma war a dem julli, damaa dem ci jumaa ja julli. Je me suis pas posé de question.
Te gisoo ñu Te gisoo ñu fay julli ñaari kesi, ñaari rakka.
Wallahi al azim, ni may jullee fii noonu lañ jullee foofu. Gars yi day gëntuwuñ làkk yi ay anglais daal, lu ma fa xaw na tane yenn saa ay liyaar lay doon. Da ngay ñëw ne ko ñaata ngay jënd, mu wax la nga jënd. Te dégg damaa dugg fa ba ju heure julli jotee, dañ maa jiite jumaa, ma julli complètement normalement, julli ma fa ñaari rakka, julli ma fa leneen. États-Unis tamit dem naa fa.
Moustapha, man mi toog naa xool.
Al Amin moom fi moom.
Man mi toog naa xool jour vendredi bi ñu julli juma ba pare, may toog di seetaan vidéo, gis Màkka ñuy julli juma. Ma ne xanaa kon Màkka ñun lu man li ma war a dégg alxuraan, li ma ko war a dégg dégg, xanaa waa Màkka ñoo ma gën a dégg arab.
Ah.
Xanaa ñoom Alxuraan mi nga xam ne yonent bi fa la doon dund, wala ñoom dañuy nax nit ñi.
Jullit ñëpp.
Voilà, man lii doy na waar.
Nax pour lan? Nax pour lan? Lan moo tax ñu war di naxaate?
Waaw, man loolu moo ma jaaxal. Loolu moo ma jaaxal.
Nax pour lan? Man dañu ciy fay.
Ñaata Borom xam-xam ñoo nekk ci
Yàlla.
Toog bi ngay toog fii, kan moo la ciy fay?
ñoo nekk ci monde musulman? Ñaata milliards yi jullit ñoo nekk ci monde musulman?
Yàlla.
Boo jugee Sénégal, li lay wóor mooy pourquoi
Billaay li gars yi di wax jom yi di weesu. Wallaay wallaay jom yi di weesu.
Pourquoi boo xoolee pourquoi ñoom coranique yëpp mënuñoo bokk ni ñuy jullee? Am ñuy jullee ñaar, am ñu ñuy jullee, am ñoo xam ne nee ñetti julli am ñu ne julli ay toog di tudd Yàlla la, am ñu ne julli guddi moo am, bëccëg amul julli. Fii recevoir nañ fi ku ne tikko moom ngay waxal noonu ki may boobu tatu tikko tatu boobu moom la wax ni da mën na julli 10 raaka, moom doon julli am doon julli. Am na coranique yoo xam ne dañuy ñoom julli 45 minutes la, am ñoo xam ne dañ ni cinq waxtu moo wér, am ñoo xam ni dañ ni quatre waxtu moo wér. Mbacke Sakho cinq waxtu lay julli, te pourtant waxtu tàkkusaan kenn mënu ko génne si Alxuraanu Karim exact bii la, kenn mënu ko génne. Léegi nit ki dafa war a xam léegi bu dee alxuraan la war a sukkandiku, Yàlla bu ne aqimi salaata li duluki samsi, léegi bu dee duluki samsi mooy tisbaar, léegi tisbaar bi ban temps la war a mën a diire nit ki mën a xam ne waxtu bi jeex na, léegi war loo boo jullee fay te Yàlla déglu fay. Léegi ban temps la war a diire nit ki xam ne su ma jullee te fay te Yàlla waxul fay, léegi ban temps la Yàlla waxu ko. Léegi ndax nit ki mooy après rek wane temps bi jeex na? Kon fa nga xam ne waxtu bi fii la commencé, fii la yem, ban aay moo ko jàngale? Fa nga war a xam wax timis fii la commencé, fii la yem, ban aay moo ko jàngale? Foog nga war a xam ne waxtu gee fee commencé, fii la yem, ban aay moo ko jàngale? Te ñoom nee nañu fay julli amul. Kon ba fay bu amul rek da nga mën a xam ni kon fii la commencé, fii la yem, bu yemee fii léegi fay amatul. Léegi mais loolu kenn mënu ko génne Alxuraanu Karim. Léegi ndax Yàlla dina bàyyi julli ñi ci neen.
Loolu tamit toog naa maanaam xam nga Déglu naa ko benn vidéo comme boobu noonu bi ngay wax fay julli amul. Ma ne toog, ma ne léegi man par exemple waxtu bi su ma ñëwoon si jàkka bi fekk yéen ngeen di julli, ngeen am benn, fekk bu dee ñaar laay julli, léegi boo leen amee benn, man ma ñëw am benn, léegi man sama benn bi dinaa ko fay wala waruma koo fay?
Ah déet, dana war, boo ko fayee da ngaa fay de.
Waaw, wallaay.
Léegi léegi beneen
bu ma fi jógee bés ni ki tey de Yàlla, bés ni ki tey dinaa gën a xoolaat sama bopp.
Voilà, beneen bi mooy loolu bu amee
Bés ni ki tey dinaa delluwaat fa ma nekkoon de.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla baax na, incha Allah.
Yàlla baax Yàlla ñu Yàlla jàppale ñun ñëpp.
lay ñaanal Yàlla bu baax a baax Incha Allah, jërëjëf, Yàlla na Yàlla dëgëral ñun ñëpp ay mbokk jullit lañu, luñ bëgg a suñu bopp ñëpp mooy tegu siraatal mustaqiim.
Yàlla na Yàlla dëgëral.
Tey tamit gis nañu macha Allah ku woyof nga, ku dal nga, njub moo lay intéressé. Kon Yàlla na Yàlla teg siraatal mustaqiim te gis ñu ñëpp incha Allah.
Oustaz Aba, li ma bëggoon a nga leeral ma, yow toog bi nga toog fii nii di leeral nii, kan moo la ci fay?
Wax dëgg yaakaaruma temps bu mu toog nii yëpp de pour réeral nit ñi
Temps bi nga toog ba nga dalee def la, Oustaz, keroog laa ko vérifié, mat na un an ba ñu commencé live man ak yow. Waaw, ci mois de mai defe naa lañ commencé woon wala mois d' avril. Toog bi nga toog fii nii, toog nii di yàq seen nelaw yi, kan moo lay fay, Oustaz Aba?
Xoolal ñaata, xool mbooloo yëpp yéeg ñi yëpp, kenn tëdduwul, ku nekk war a xëy suba dem liggéey.
Kenn tëdduwul.
Moom mi ngi nii tey macha Allah, tailleur te xam ne tailleur ni mu xatee jamono ji lan moo ko ñor ko ñëpp dëgg moo ñu ñor.
Man maa ngi fu mu toll nii Maa ngi teg ñëw jàmbur yi mais ci kaw machine bi. Mais nee naa la man li ma fi yéegloo tey ba léegi nii xaw ma ko.
Mbiru Yàlla.
Yàlla xam na ni xaw ma ko ba léegi.
Wallaahi
Yàgg naa di romb laay bi, damay déglu rek, su ma demee ba ma sonn ma fayal continuer sama liggéey. Mais tey li tax Daal doy na waar daal tey. Waaye Yàlla baax na, yal nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp.
Amiin, amiin.
Man hadis yu bëri yi ma mënoon léegi dama ko bàyyi, askar yu bëri yi ma mënoon léegi dama ci woon découragé, billaay. Yu bëree bëri bëri bëri.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, incha Allah.
Na nga xam ni de kenn rek mooy fay, muy Mawlana tabaaraka wa taala, moo mën a fay Oustaz Aba temps bi mu war a dem tëddi, yitteem yi mu war a doxi, mu bàyyi ko yëpp toog fii. Yàlla suñu borom moo koy fay.
Yal na ko Yàlla fay yiw.
Xoolal sànq bi ma tardé doon ñibbisi. Sama kër dañ maa woo téléphone ne Moussa foo nekk boobu léegi yow ñoo la ñuy xaar ci live. Wallahi lazim, ma leen maa ngi ñëw léegi. Kenn fayu fi kenn, nit ñi amuñu benn intérêt ñu naan dañ leen di fay ñu jaay.
Ba pare moom boo yéegee ci live bam, boo koy laaj du la tontu.
Non, non, day loolu lay xewal.
Daf maa bloqué man déjà.
Boo koy laaj du la tontu.
Man déjà man fi ma bloqué mooy dafa wax yonent bi, Yàlla nee na wax daka aay leen faax naa fekkoon naa nga ñàkk ma woomalal la. Ko yonent bi daa amoon ñàkkul. Ma ne ko léegi waaw, aaya bi Yàlla wax ni soxnaam bi dañ ko doon laaj bagage, ay matériel àdduna, ba Yàlla ni yéen soxna yonent bi fekkee ni da ngeen bëgg àdduna ak payotu àdduna, kaay leen ma jox leen ba pare yonent bi libéré leen. Bu fekkee ni nag Yàlla ak yonentam moo leen ñor ak bésu àllaaxira, Yàlla dencal na ñi gëm ci yéen ëllëg pay gu rëy. Ma ne ko xanaa yonent bi ko soxnaam bi laaj moom daa moom bañ leen defal.
Jar naa laaj.
Dama ko bind suuf, wallaahi xool dama xool ba sax ni ma yow xaw ma kan waaye dootoo commentaire daal la ma bloqué. Damaa bind loolu. Léegi xam nga loolu.
Man de xaw ma man de xaw ma xaw ma dañ koo yónni, man xaw ma dañ koo yónni, xaw ma daal lan moo ko feeñu daal.
loolu mooy Baax na, dana leer ci kanam incha Allah.
Ndax déglu seet xool live am yu bëri déglu naa ko. Am na kii déglu naa sa waxtaan ak moom, déglu naa benn de waxtaan bu mu def ak tamit docteur Ahmed Lo, beneen bi pas bu kii nii, am na beneen docteur bu mu doon defal.
Imam Khalil Lo bu ndaw.
Imam Khalil Lo bu ndaw déglu naa ak keneen tamit, am na keneen gis naa fan yi kii teg ko fii sax. Gis naa ñu bëri ñu.
Non, Mor Kama, Mor Kama.
Def na.
Waaw, Modou Kama, Modou Kama tamit, Modou Kama tamit boobu seetaan naa ko.
Def na Modou Kama, def na Fadel Ndiaye aussi.
Léegi nag moom bu mu defee laaj yooyu ba léegi nangootul def laaj, nangootul tontonte kenn, nangootul waxtaan ak kenn.
Ah.
Moom yaakaar naa bu mu jugee ci Aba ba léegi nii nanguwul jël kenn léegi.
en tout cas Ah, Aba nag da ngaa yàq de.
Amin mii da koo bloqué, su ma jumul Moustapha kazalika te ñi fi leen bloqué.
Man defuma dara.
Commentaire bu xaw a kii sax boo commentaire mu bloqué la. Mu bloqué
xam nga moom ci yoon woote na ni moom xam na alquran. Bëgg na nit ñi dellu ci alquran. Bëgg na nit ñi jub ci alquran. Moom saa fuñ ko woo live dafa war a doon présent. Mu ñëw liñ koy laaj mu tontu ko, nit ñi xam ñi su ko defee ñi nga xam ne dañuy wéeru ci alquran ngir moom na ñëw ngir moom, ndax ñi ci bari, ndax wax dëgg Yàlla moom bu ma demee bay na ci alquran kese lay topp. Moom moo ñëw woote loolu, indi ay aaya, indi ay dalil. Mais bi ma demee daal ba gis ni léegi nangootul tontu, nangootul débat, nangootul wax ak kenn, ma ne ah, li de wax dëgg Yàlla maa ngi ci, waaye dinaa gën a gëstu. Ndax tey jii nii yow amoo benn jàkk boo xam ne da nga fay dugg gis ñaari rakkaa kese la ñuy julli.
Mënut a nekk sax.
Amul fii, man fii Sénégal fii laa ne gisuma ko, génnuma feneen na, waaye xam naa ni pour nga gis ko feneen du yomb.
Li gën a doy waar sax, li gën a doy waar sax mooy aay bu muy lay ñaari raaka, surtout Hijri aay 87, aay boobu julli newu ci, turu Faatiha newu ci, raaka newu ci, rukoo newu ci, sujjóot newu ci.
Man mii boobu laa doon lay boo xoolee yenn saa yi dañ maax yow dañuy waxtaan ci commentaire yi, may wax ngay tontu.
D'accord.
Mos nga ma laaj, non, man say message mu ngi sama téléphone nii, mos nga ma laaj aaya boobu ba ma bind la wala qad aataynaaka sab'an min al masaani, ba nga laaj fii ana julli fii ci commentaire yi fii ci sa compte.
Loo tontuwaat?
Non, ah, loolu rek laa, loolu laa bindoon, wala qad aataynaaka sab'an min al masaani, loolu laa bindoon.
Yàlla baax na incha Allah, Yàlla baax na.
Loolu laa bindoon de, wax dëgg Yàlla.
Yàlla baax na, Yàlla baax na incha Allah.
Yàlla bëri na sutura.
Amiin, Yàlla ñu Yàlla jàppale ñi.
Da nga amoon mas li nga wax fii mooy da nga amoon taxawaay boo xam ni da nga doon jàngal ñu baree bari, mooy da nga doon bayaan di leeral ñu bari, loolu yiw bu rëy la.
Yàlla xam ne dama doon
bu ko arrêté mukk sa àdduna.
Da woon def say askar yoo xam ne da lay dimbali, lay gën a jegal borom bi subhanahu wa taala. Loolu bu ko dagg mukk.
Boo demee ci téere bi ñuy wax laa tahzan, am na fa benn qaayida bi docteur bi bindeel ma tahzanu li ajlihi sa yantahi. Wallaay loolu dëgg la.
Dëgg la.
Lépp lu la tax a ñàkk fu mu toll nii, lu la tax a merloo, loolu day jeex.
Dëgg dëgg la.
Wallaay imma tantahi bil mawti aw bil xayaat, dina jeex, du suwa day dee wala day dund, waaye day jeex.
Wallaay wallaay, macha Allah.
Waaye wax dëgg Yàlla dinaa gën a gëstu daal, incha Allah, bés ni ki tey moom.
Jërëjëf.
Dinaa gën a gëstu, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Incha Allah, yal na Yàlla sàmm
Waaw, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di bàyyi.
Jërëjëf, macha Allah. Rafet na.
Jërëjëf.
Macha
Yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf yéen
Teg la te teg ñu ñun ñëpp ci yoonu siraatal mustaqim.
Amiin yaa rabbal
Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci compte bi, ndax chaque lundi ak chaque jeudi dañuy def live.